Na désarmer tous ces nervis là, ñu jàpp leen, éliminer leen ci maanaam hors d'état de nuire, yóbbu leen ci moo xam dañ leen di tëj prison, moo xam nan la ñuy def, parce que il faut ñu ubbi ay enquête. Donte yàgg nañ annoncé ay enquête, mais il faut ñoom ñu ubbi ay enquête, parce que ñii dee nii seen dee du niil. Bu ñu ko deful tamit, dès mars 2021 nous allons, 2024 nous allons le faire incha allah, parce que il faut ñu rendre leen justice, parce que c'est des martyrs, ils se sont battus pour leur pays, pour leur patrie. Lan lañ leen fayee? Dóor bal mu daanu wala torturer ba nga faatu, et cetera. Donc foofu moom na ko def. Bu ngeen seetloo nag, ba ma commencé wax ba léegi ñëwaguma ci ki nga xamante ne nii daanaka lépp luy violence ci Sénégal rek bu ñu teg nit rek, boo ko boole woon yépp moom lañ ko teg benn nit, mi le président Ousmane Sonko. Ñu bëri dañuy interpeller di ñu laaj anamu, mu ngi ci jàmm et cetera, lu tax du ngeen wax, lu tax nangam. Nekkul ci jàmm parce que prison la nekk. Lan ngeen bëgg ñu wax? Tout le Sénégal sait que le président Ousmane Sonko mu ngi prison. Da ngeen bëgg a xam fu mu nekk? Mu ngi prison bu bees bi ñu tabax cité Kër Góor gi. Parce que 2016 ba léegi mooy nit bi ñu gën a xoññañal ci Sénégal, mooy nit bi ñu ne dee dinañ ko toroxal. Ndax président Ousmane Sonko bu dul woon mayu Yàlla ak gëm Yàlla te wóolu ko, waaye ak njàmbarteem, kon heure bi faatu na bu yàgg, psychologiquement dee na bu yàgg. Parce que liñ ko teg, ñi teg ko doomu aadama mu wéy di ànd ak sagoom, di ànd ak njàmbarteem, di ànd ak yërmandeem, ah man de mënuma ko. Ñu dàq la rek, dara gënu ko nga jàng ci réew mi, màggee fi, servir sa état plus de 15 ans, zéro faute, ñu xëy bind signé ne la yow ust. Loolu rek dara gënu ko nekk violence. Je ne parle même pas que mu ami soxna, ami doom, bu ñu xëyee ne salafiste la, wahhabite la, terroriste la, rebelle la, loolu yépp dara jàllul. Ñu xëy léegi ku jóg ci ñoom daw dem ca télé ya, nangam da koy defee, violeur la, nu mu gën a ñaawee nag, xalaatuñ sax xale yi seetaan, di ko teg ci papaay jàmbur, ci doomi jàmbur, ci borom këru jàmbur, loo xam ne boo ko xalaatoon buñ ko tegoon ci sa wayjur ndax dina la neex rek, boo ciy wax di nga xam li ngay wax. Amut lu ñu tegul président Ousmane Sonko. Tout ce que je dis là du lu may wax lu ma loo xamante ne nii dama koo sos, dama koo inventé, dama koo fent, lu ñëpp teg seen bët la. Actuellement ñëpp noppi nañu parce que xam nañu ne lañ ko doon waxal dara amul. Ñoom ñëpp la ca ëpp boo déggee seen discours ña ngay jéem a mieux léegi di viser parti bi. Waxuma la gàcce parce que ñoom gàcce du leen laal, déedéet, mais dañoo amatut lu ñu wax parce que ñoom seen bopp ñoo réer ci seeni kàcc. C'est ça la vérité. Leneen li ci am mooy la violence physique, parce que bu yemoon rek ci violence boobu muy jàmm. Mais Pastef les patriotes dafa ñëw ci langue politique yi ne moom dafa indi benn programme bu bees, benn vision bu bees, nii la gisee Sénégal. Yaa xëyti ne ko ñun gisee wuñ ñii Sénégal nii lañ ko gisee, après ñu bàyyi Sénégalais yi tànn. Mais déedéet, yow ni nga gisee Sénégal dafa baax lool, askan waa ngi jublu ci yow, te ñun loolu arrangé wuñu ñun waa système bi. Donc faaw ñu xeex la, faaw ñu dàq la, faaw ñu tere tere de terroriste, ragal loola, ragal loo askan wi, faaw ñu def la rebelle, faaw. Léegi nag yooyu yëpp sottiwul, faaw ñu faagaagal la physiquement. Suñu siège fii lañ ko attaqué ak ay jaasi, kayaase ko, xale ya fa nekkoon daw, ñu déposé plainte, France daal di xëddën. Plus de 7 plaintes de Sonko et de Pastef ñu ngi ci table justice bi. Waaye justice boobu justice bu tëddee njaaxaanaay la. Te fi mu ne mbóot bu jóg porter plainte sax ñi gaawtu activé si c'est contre Sonko ou contre un partisan de Sonko. Loolu mooy justice. Bassirou Diomaye Faye wax ko ñu ne ko da ngay dem tëddi kaso. Loolu xam nga ne du wéy, te ñoom ñi koy def bu ñu yaakaaree dañ ci mucc dañuy nax seen bopp. Jarul di daw di wuti ay kaaraange, jarul di nettoyer seen photo yi nekk ci réseaux sociaux yi pour bañ ñu xam ko. Lépp la ñu xam, lépp la ñu am. Ndax nag Lu tax ñu naan Pastef lépp am information? Parce que Pastef mooy Sénégal, état d'esprit la. Ku ne fa nga nekk da nga gëm ne da nga war a participer ci xeex bi à ta manière. Moo tax bu ñu naan dañuy wër kii informe Pastef, il faut que fasse le tour des 552 communes du Sénégal et de toute l'administration, de toutes les, c'est-à-dire que fépp foo xamante ne ni ci réew mi mën nañ fa dem, parce que fu nekk la information mën a jóge, parce que kenn d'accord ci ñuy joxe même pas 0,01% bëgg a téye réew mi amee ñëpp ne li ngeen di def kenn du ko fi waxee mbaa ma rey leen. Violence yooyu ñu teg, rey suñu militante, violé, ñu ne viol et Sagna 5 at moo ne procès bii da nga xam ne viol imaginaire la, dañ ko taxañ. 5 at Mariama Sagna ña ngay xaar, ay jirimam ñu ngi xaar ba léegi. Je ne parle pas des attaques yi nga xam ne biñ duggee Fatick, biñ duggee Fouta ci campagne bi, mais je ne parle pas des attaques physiques yi nga xam ne nag ci kaw président Ousmane Sonko lañ koy teg, di toj ay vitram. Léegi ils se font le malin plaisir saa yu ñu génnee corps, waaye désacraliser institution yi ñoom ñoo nekk di ko def. Te koo wax ñu naan dañ ko jàpp parce que dafa attaqué institution. Yow bu fekkente ne nos corps d'élite ni ñu leen wegee woon, ñoom ñooy dem jëli président Ousmane Sonko. Laataa ñuy yegg si ñu gis photo yi président Ousmane Sonko ci biir fourgonnette bi, ñu koy jox seen ay page Facebook yoo xam ne ñoom ñoo ànd niñ àndee woon bokk Adji Sarr lañ àndee bokk Anita, di ko teg mu koy génne, di génne ay documents d'administration, ay données personnelles, état di ko parrainer. C'est grave ce qui se passe dans ce pays. C'est-à-dire que dañoo yegg ci benn niveau boo xamante ne nii kenn mënatu koo qualifier. Ba pare ne kenn du ko wax, dañ koy wax de, ala kulli haal dañ koy wax ak lu ci mën di xew. Parce que président Ousmane Sonko moom li ñu koy teg moom Yàlla may na ko ay épaule, mën na ko tegu. Mais projet bi Sonko moomu ko, El Malick moomu ko, keneen moomu ko, projet wu Sénégal la. Le projet pour un Sénégal nouveau, pour un Sénégal juste, pour un Sénégal boo xam ne li ñëpp bokk ñëpp jot ko, pour un Sénégal développé, loolu askan wi ñoo ko jëlal seen bopp. Moo tax dañuy sonal seen bopp rek. Koo xam ne yow saa yoo ko waajee jàpp, waxuma jàpp de, waaj a jàpp rek dëkk bi tàkk. Léegi nag ñu ne comme boo ko jàppee dëkk bi tàkk, sénégalais yi neex nañoo nax, duñ ko jàpp waaye dañ koy tëj fa mu nekk. Parce que nit nga ne dafa def délit, nga jàpp ko indi ko biir këram, waaye barricade këram ne du génn, kenn du génn, kenn du dugg. Ñun gëj nañ koo gis. Mënuma laa wax Sonko ci diggante bi ndax dafa xees, dafa ñuul, dafa gàtt, dafa nangam, parce que peut-être waa Casamance ak waa Fulaad ñooñu ko mujjee gis ndax nanguñu ñu dugg. Mais violation bi dafa yegg ba ci avocat. Mais avocat moom bu duggul kan mooy dugg? Ciré Clédor Ly 9 fois ñu refusé ko mu dugg. Moo tax ma ne leen kuy laaj président Ousmane Sonko mu nga prison, ku ko bëgg a libérer xam nga nooy def pour libérer ko, mais il est en prison, prison CQG, cité Kër Góor gi. Saa yu ngeen demee gis ne prison boobu moom lañ gën a garder ci prison au Sénégal. Le président Sonko est en prison, pour votre information. À nous nag de savoir ndax dañ koy bàyyi noonu ñu tëj ko ba 2024 wala dañ naan déet, lii c'est illégal, dañ koy xeex comme ni ñu ko yoon maye. Ousmane Sonko yàgg naa ko wax ñu procédure avec.